Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen Tey daa am ñu ma bëgg a waxal nag.
Naby Vision.
Xam naa ni wax ju du neex, ngeen baal ma rek. Boucher, DJ Books ak yeneen nit yu mel ni yéen, dama leen di xamal benn affaire. Comme que bi muy metti ñun ñu ñuy dóor, di ñu fitnaal, di ñu tëj, comme que boobu la ñàkkuloon fayda asama ak léegi du ñu dem ba téye nguur gi nag di ñàkk fayda, di leen déglu ngeen di wax lu leen neex ak di duul. Waaw, yow Aliou Sow, Aliou Oumar Sow, xaw ma ci yow laa njëkkee. Ndee nga Sonko ak Macky, xaw ma lan ak lan, bi muy dem Ziguinchor sax moo ko jox avion militaire, nangam ak nangam. Xam nga ay duul weesuwul lool, ndax Sonko bi muy dem Ziguinchor, image yi yëpp gis ngeen ko, Transair la jël. Dama leen wax benn affaire nag. Yow Boucher, dégg naa la nga ni ñii boo gisee seen image yi nga xam ne yàgg nañ gisee. Du ngeen bàyyi fen, du ngeen bàyyi duul. Sonko li mu leen wax leer na, ñoo ko tëj te ñu fi ñu ko dugal ñoo ko fiy génne. Ah, ngeen naan ay yàgg nañoo gisee ak yàgg nañoo nangam. Yéen da ngeen bëgg Sonko buy dugg palais mu sëgg wala muy jooy. Non, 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 bu fekkee loolu ngeen di xaar, du ngeen ko gis. Sonko buy dugg palais day siggi, reetaan, teen avec fierté, parce que il a toujours été digne. Waaw, il a toujours été digne. Bu amee kuy sëgg, Macky Sall lay doon ak ay nitam, ñoom ñooy sëgg. Mais yéen lan ngeen bëgg? DJ Books, yow dégg nañ say wax. Gis nga démb ak bërki dem fii la leen fekk bi ñuy fitnaal, di ñu rey, di ñu tooñ, di ñu def lu nekk, fii la leen fekk. Mosoo leen cee wax, mosoo leen ibbi seen gémmiñ. Tey ku ne di rëyal ngàmmiñ, di fen, di duul. May leen ñu ay fan rek, yéen après ngeen di comprendre. Pour yéen, bu fekkee dañ leen a woon ñàkk fayda, après yéen ngeen di comprendre. Képp ku yor koo xam ne yaa ngi wax ñu lay déglu, gis nga baale nag mën nañ ko. Ku ñu sosoloon wala nga duulal ñu wala nga fenal ñu, mën nañ baale, ay jullit lañ. Waaye nag du ñàkk fayda ñu dem ba agsi ba fii, ñenn ñi di continuer di fen, ñii di duul, ku wax jaar fii. Loolu day dakk, loolu day dakk. Sonko buy dugg palais, la preuve, gis ngeen image yi corona ba bi ko Macky di recevoir, bi mu nuyoo Macky dafa reetaan, ñoom ñaar ñëpp ñu muñ, te boobu la gënoon metti. Kon yéen daal bu nuyoo Macky mu reetaan rek, c'est parce que ñoom ñaar dafa am deal wala dafa am nangam. Lan ngeen bëgg yéen? Bu amee Sonko buy dugg palais day dugg avec fierté, reetaan, firi, siggi ca kaw. Waaw, avec dignité nag, parce que il a toujours été digne. Bu amee kuy sëgg, waa APR lay doon wala Macky Sall. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Seen duul yi ngeen nekkee ak seen fen yi day dakk. May leen ñu ci kanam tuuti rek, après ngeen di comprendre.
Ñun yaakaar naa dañoo fàtte woon di ay weer ginnaaw rek yaa ñu waxoon lii de, lii nii suñ sëñ bi fenal ko, sosal ko, teg ci di ko saaga, di saaga sëñ Ousmane Sonko mu sell mi. Yow Omar Sow, kon tey ji bu ñu la gisee ngay victimisé wu di wax ay naan ay révélation lay génne, gëmuñu dara. Yow ndax da ngaa yàgg mën a fen, da ngaa yàgg mën a duul, yow Omar Sow. Acca na diglu leen, diglu leen. Yaa fi lii, yaa ko woon lii nii, yaa ko woon lii.
Mu wër, mais comme moo woote woon gasta gasta ba mujj massa massa, je pense que tey bu dee woon tamit yaayam dina juraat. Peut-être bu amul chance yaayam juraat, mooy yaayam dafa ménopause. Xam naa ne amul chance parce que moo ko waxoon, comme moo ne woon ku dee sa yaay juraat, moom nag xam naa ne yaayam du juraat parce que yaayam ménopause na. Mais nag en tout cas nag di remercier waa bi bu baax, di remercier waa GIGN, di ne nit da ngay am yar, am teggin. Boo amul yar, amul teggin, ñu tegal la ci yoon. Parce que gis nañ ko tey, xamoon na lii di ko jig, parce que mënoo dem Touba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell, nga ñëw yàqati ko, musut am. Xamoon na ne sëñ Touba du ko bàyyi nii, gisagul dara.
Mooy Omar Sow, fen rek ak jaxas ay waa ba jib rek mooy métier, maanaam léppam ci fen la ko teg ak di jaxas ay nit. Seytaane la, waa ba ji bala karabaane la moom mii. Gis ngeen ko de, gis ngeen ko ay weer ci ginnaaw li yàgg mënagul at. Kon tey boo taxawaat naan di fenalaat Macky Sall, ñu duñu bett, ndax sa parcours lépp ay fen la. Parcours Omar Sow léppam ay fen la, day fen rek di dajale, lu mu wax du dëgg.
Mais gars yi, xam ngeen Omar Sow, Omar Sow, Omar Sow temps yi def na fi ay sorties. Non, patriote nag dañu am classe de. Gisuma patriote yi tontu ko. Temps yi nag yéen a ngi dund nguur gi dëggantaan, yéen a ngi dund état de, te jëlagu leen fonction. Gis na fi, wax na fi, nee na Ousmane Sonko, nee na Macky Sall moo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, moo financé parti Oto yi nekkoon ci caravane yi, nguur gee ko joxe.
Naby Vision.
Mu ni jet privé bi nga xam te ni Ousmane Sonko dafa dugg jet privé dem Casamance, Macky Sall nekk ci ginnaawam. Def ay sortie boo xamante ni mel ni waa ji maanaam ndeysaan defet booy soog a daanu ci nguur da nga war def dal, sinon yenn coups yi boo ko jëlee da nga war def dal, sinon te nga def sortie yoo xamante ni après da ngay toog ni lii la moo tax ma wax ko. Donc mi ngi noonu, convoqué nañ ko ni sûreté urbaine, je sais pas quoi, mi ngi noonu di dem ba def na ko ci post face page Facebook am. Donc il se peut ñu arrêté parce que dafa wax yoo xam teg ko fenn, du ci génnee benn preuve. Adama Fall aussi, je pense man démb xaw ma nu mu mujjee, mais moom Hannibal Djim la fenaloon. Moom fenam bi mu fenoon Hannibal Djim moo ko doon a graaw. Moom dafa waxoon ne Hannibal xaalis biñ koy yónnee ay ci kenn xamul, dañ ko jaarale fi, jaarale fa. Bi mu wax yëpp, Hannibal mi ngi woon ci kaso bi, yaakaaroon na ne Hannibal du génn.
Hannibal moom moo ko porté plainte, ça n'a rien à voir ak mu nee na moom mu ni moom mooy première personne bu nguuru Diomaye Faye convoqué. Mais Diomaye jëlugul sax fonction, Diomaye deful dara. Ñoom ko dañoo war a dimbali rek ba yépp plainte boo xam te ni Sonko defoon na ko wala keneen defoon na ko, ñu commencé ko instruire balaa ñoo jël, parce que instant loo def rek ñu ni gars yi dañoo ñëw rek commencé jàppaate. Comme Sow bi nii ñu convoqué nii baax na, parce que bu ñu xaaroon Diomaye yéeg ñu convoqué ko, day mel ni dañu instrumentaliser justice bi.
Naby Vision.
Donc bu ñu mënee dimbali balaa le deux, maanaam plainte yi ñu mën a di ñu déposé ko yépp, gars yi gaaw instruire ko balaa le deux, ñu xam ne ba léegi nii ci nguuru Macky Sall moom Sow bi nii, maanaam ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Macky Sall fi nekk, Macky Sall la fenal, Macky Sall la fenal la. Donc bu amee ko convoqué Macky Sall, yoonu Diomaye nekku ci, yoonu ñun suñu yoon nekku ci, moom la ak nguuram moo fenal Macky Sall la fenal, sosal ko. Xëy na loolu tax ñu woo ko. Donc ñu xamee ko noonu, mi ngi ci yoon. Adama Fall nag bëggoon naa xam fan la mujjee dem, parce que démb lañ ko convoqué woon. Hannibal Djim moo ko porté plainte ci fen yu mu ko fenal, ñëpp seetaan nañ ko. Ay wax yu bon la waxoon yoo xam ni teg Adama Fall moom bu gaa yi doon porté plainte mooy ci kaso bi lay dee, bu ko ñëpp porté woon plainte ci kaso.
Comprendre.
Et la rencontre, c'était pourquoi?
C'était pour discuter de la stratégie. C'est Macky Sall qui était le directeur de campagne de la coalition Sonko et Diomaye. Xam nga lu beneen bi moo gën a ñàng. Beneen moo gën a neex.
Yow, révélation sur révélation ngay def.
Non, xam lu tax Daouda.
Donc mu xañ la yéen seen oto, seen xaalis.
Xañu suñu oto, xañ suñu xaalis. Il a pris des milliards jox ko Sonko. Beneen bi mooy, mais la preuve, Sonko bu demee ba di wax Marème Faye yaay booy ñaanalal Bassirou Diomaye, ñoom ñaar ñu toog.
Sénégal, Macky Sall mooy directeur de campagne Ousmane Sonko. Dëgg bu ne mel kenn mësu ko waxee nii, waaye waa ji fi mu ko waxee du foofu la Macky Sall nekkee directeur de campagne Macky, parce que tey lu mu wax naan ay Macky Sall jox na suñu xaalis et cetera, foofu sax am na problème, parce que problème bu rëy bi mu am mooy Macky Sall amul xaalis bu mu joxe, xaalisu askan wi la yor. Bu ko joxee kenn ci askan wi, kooku xaalisam la ko Macky jox. Waaye dafa am benn affaire bu am, mooy jamono bi mu koy jox xaalis boobu, kooku day fàtte ni xaalis boobu moom ak ñu baree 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 ko bokk, te loolu lañ doon bañ ñun. Léegi nag li waa ji wax, ñun xamuñu ci lu bari, mooy Macky Sall ak Ousmane Sonko gise nañ Mermoz, loolu seen problème la ñoom. Mais li ñuy dëggalee waxu waa ji ci ni Macky Sall mooy directeur de campagne Ousmane Sonko, dëgg la. Liñ koy dëggalee mooy Macky Sall moom moo créé Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ba mu taxawee fii di génn di def ay sorteem, Macky Sall moom moo ko teg loo xamante ni sénégalais yi sentir nañ ni kii ab sénégalais bu ñuy jaay doole la, ñu faral ko ci loola. Ñu jóge foofu, Macky Sall continuer ci loolu. Chaque moment bu Ousmane Sonko génnee, Macky Sall dem na ba jàpp ni benn opposant la am, mooy Ousmane Sonko. Te saa su Ousmane Sonko defee dara, Macky Sall jàpp jaay doole. Sénégalais yi taxaw ni ko bul ko laal, mu continuer jaay doole. Affaire yi di gën a yaatu.
Naby Vision.
Sénégalais yi di dem di gis ni kat Macky Sall mii si jaay doole képp la nekk, te kim koy jaay kenn la. Voilà, ñoom ñu continuer dem di ko faral. Te bu ñu fàtte, gis ngeen Karim Wade bañ ko ak li mu def Sénégal yëpp, mook baayam. Gis nga bañ ko jàppee ba ko Macky téye def ay yëf, xañ ko mu bokk 2019, Sénégalais yi dañoo amoon benn empathie à son égard, faral ko ci ay yenn wax. Te pourtant nag def mook baayam luñ deful ci dëkk bi dafa amul, luñ deful ci dëkk bi dafa amul. Lu ne lu ne lu ne mook baayam teg nañ ko Sénégalais yi. Pourtant ba ñu jàppee di leen xooxatal, gars yi dañoo taxaw temm faral leen. Khalifa Sall ànd na fekk Abdou Diouf, gars yi def lu leen neex dëkk bi. Bañ ko jàppee, Sénégalais yi dañ koo faral. Di ngeen wax Ousmane Sonko ci boobu moment ci la tolloon moom it. Ba ko Macky Sall jàppee di ko bund xataal, Sénégalais yi dañ ko faral. Macky Sall continuer di ko bund fatal, Sénégalais yi di ko gën di faral. Mu continuer ci loolu di ko bund xataal, tëj ko kaso, Sénégalais yi daal di dajaloo faral ko. Ñu ci bëri ba ñuy voté ci yi élection, ba ñuy voté, voté wuñu pour fal président, dañoo voté pour tulli Macky mu jóge fi. Sama genre gi loolu lañ def, na fi Macky jóge. Waaw, te xam nañ ni peut-être buñ joxoon suñu voix yi kenn ñeneen, mun na indi ay ballottage ak def ay détails, ñun ñëpp ñu dajaloo ci benn candidat, jox ko li ñu koy jox, mu dem yoonam. Comprendre nga wax bi? Ñu xam ni tey lu ak lu coow li bëri bëri, Macky Sall dafiy jóge. Waaye te nag xam nañ ni nag wax dëgg Yàlla, wala gëm nañ ni Ak lu mu soof soof, ak lu mu bon bon, ak lu mu ñaaw ñaaw, ak lu Basiiru cuune cuune, moo war a tane Macky Sall. Loolu lañ gëm. Lii nag mooy li nga xamante ne am na. Kantaan ak ñi waa APR, wax leen dëgg jot na. Maanaam tey ba affaire yi amee, yéen gis ngeen ne affaire yi am na, mosu leen ko wax. Ngeen bàyyi bañ gañe leen, ngeen di def ay détails, di génne ay affaire. Voilà, lii la ñuy wax ñàkk ba pare ñànki. Bu leen ci ñaaw. Jëloon ngeen réew mi pendant 12 ans. Ci jamono boobu 18 millions de personnes ñi ngi woon Sénégal, nekkoon ci yëf yi, mérito woon yor présidence. Te Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, ba Sénégal di Sénégal ba tey, 64 ans, Sénégal cinq présidents la mës a am. Quatrième bi jeexalagul, le deux lay jeexal. Bu jeexalee, Bassirou ñëw doog a nekk cinquième. Ça veut dire si 18 millions de personnes pendant 64 ans, cinq personnes ñoo ci jiite mbir mi. Yéen ngeen amoon sens ànd ak kenn ci cinq ñooñu pendant 12 ans, ngeen yor réew mi, lu leen neex ngeen koy def. Ngeen dem ba ci biir ba affaire yi jeex tey, ba Yàlla ne déet, yéen pare ngeen ci 12 ans yooyu ci ngeen waroon yem, indi keneen, ngeen commencé naan kooku booy ki fi nekk la nangam ak nag. Bu fekkoon ne xam ngeen loolu kay, ngeen ànd ak waa ji, parce que comme seen kilifa moo jël ni kii kat sama booy laa ak man maa koy campagne ak yooyu, yéen kay mënoon ngeen ànd ak moom, comme que da ngeen wax ni seen kilifa la. Waaw, waaye leen seen caaxaan yi, ñàkk ba pare ñànki baaxul. Jërë ngeen jëf.
Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane wa Diomaye, Yàlla na Yàlla def ci yéen tawfeex, Yàlla na Yàlla def ci yéen sans daare ni. Gars yi, Macky mi ngi dem, xam nga, mi ngi jéem a saltel dil bi. Mais yéen ñi nga xam ni yéen la ñuy fal, xam nga, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy yokkal seen salaire yi, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy jël di leen teg ci condition yoo xam ni avant nekku leen ci woon, pour lan? Jéem a saltel dil bi. Ci kanam tuuti Seydina Diomaye dina ñëw, dina ripristinare tutto, xam nga, dina defaraat tout lépp, parce que loolu ngeen nekk Bopp du yoon.
Naby Vision.
Xam nga, salaire yi ñu leen yokkal ak poste yi nga xam ne élevé yi nga xam ne ñu ngi leen fay teg, xam ngeen ne du yoon. Lépp li ko waral mooy jéem a saltel dil bi. Bu Diomaye ñëwee nag ak bale bi bëgg a raxasaat lépp, ku fi manifester dinañ toj sa lafal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga bi mooy saaga, parce que mooy sama mujjante, mooy sama saaga bi nga xam ne dootuma ko saaga ci àdduna. Voilà, képp koo xam ne Diomaye ñëw na pour raxas, da ngeen a bëgg a toog di manifester, billet la ñuy dagg, parce que Macky Sall nekkatu fi. Aéroport yi nu neex lañ fay ñëwee def, billet la ñuy dagg, ñëw fekk leen Sénégal wala ñu fekk leen seen kër yi, loqati leen, def defub nen jóge ci kaw toj. Xam nga, bu leen fontoo nit ñi la lay wax. Voilà, ñi ci des nag gayen, xam nga, kii toogagul ngeen commencé ay ni muy soloog, ni muy kërëb kërëb, ni muy kërëb ko sent. Bu leen fontoo nit ñi la lay wax nii. Adduna bi dépassé nañ fu ñuy toogee naan kii ni mu soloo, dépassé nañ fu toog naan ni muy taxawee, dépassé nañ fu ñuy toogee naan xoolal ni muy waxee. Xam nga, instant yi ni ma leen ko doon waxee, intellectuel yi na leen jël tege leen nele. Voilà, instant yi wàllu ndongo daara yi la, ñi nga xam ne moom boo leen joxee kaamil bi ñu liir, xam nga, boo leen bind loo Alxuraan ñu bind ko. Suñ borom moo changé deal bi, du yéen. Xam nga, nee woon ngeen xale yi topp Seydina Ousmane, ñi topp ñëpp amuñ carte, te gis ngeen ko, xale yi ñoo changé dëkk bi. Comme que xale yi ñoo changé dëkk bi nag, yéen mag yi saram ndeem yi lafu leen ne la ngeen toog bàyyi ñu jiite. Xam nga, sàmbay mbayaan beeg toog muy dox beeg, xam nga, toog di géwalu kii, géwalu lii, kii lañ tëddee làmb, kii lañ tuddee lii, yooyu jeex na fi. The game is over. Voilà, seen fo yooyu jeex na fi. Léegi ñëppay summeeku dem liggéeyi, ku liggéeyul doo jariñu. Xam nga, affaire bi nag du nekkul ne da ngay toog, xam nga, sa kër Seydina Diomaye fekk la fa di la may xaalis, kooku ko yaakaar da ngay dee. Voilà, réew mi lu tax muy dox, li tax ñu mën ko defar, li tax ñu ñëpp mën gis seen bopp, mooy ñëpp dañuy xëy, xam nga, am benn affaire boo xam ñun ñëpp ko bokk, muy lan? Xëy wuutim xëy, xëy nekk ci dara, xëy jàpp ci dara. Voilà, bu fekkee da ngay bale nga dem bale ji, bu fekkee da ngay jaay nga dem jaay ji, bu fekkee da ngay raxas duus nga dem raxas duus, bu fekkee suñ borom may na la métier nga xëy dem sa métier. Xam nga, li bon ci àdduna mooy tàllal loxo, mais lépp looy def pour am dara rek, xam nga, liggéey la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Ousmane, yal na la Yàlla gën a def sama xol bi. Jomaay, ñu ngi lay sopp, ñu ngi lay bégal, di la ñaan Yàlla na yan bi oyof sa kaw, Yàlla na la Yàlla defal sans daare ni ba lii nii képp koo xam ne mu ngi lay jéem a defal safaan mu dal ci kawam ci barke Amiin yaa rabbal alamin.
Naby Vision.
Gaa yu baax jàng.